Waaw, parce que réew mi moom nekk na réew moo xamante ni fi mu nekk nii jaxasoo na jaxasoo bu doy war ci diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall. Macky Sall na xam ne bi muy yor réew mi nii la doon doxee ba yor réew mi. Kon bu Ousmane Sonko ñëwee bëgg a yor réew mi, nañ ko bàyyi mu yor réew mi. Kenn ku ci nekk ak li ngay liggéey. Ousmane Sonko nag ci yoonam la nekk pour dox pour am li Macky Sall am.
Ousmane Sonko, je ne suis pas d'accord avec lui. Am réew soo ko bëggee, doo ko jëlee ci fitna, parce que ku ne da ngaa bëgg a gouverner ëllëg, doo demander xale yi ne ci dëkk bi ñu taal wala ñuy dee. Moom bëggul doomam dee, bëggul jarbaatam dee. Pourquoi mu bëgg doomi jàmbur yi dee? Ndax bëgg a jëlam réew, jëlam réew dañ ne nga ko bëgg a jël, dama nga politique dignement, pacifiquement, moralement, nga jox nit ñi ay idée ak nan nga bëgg a yore dëkk bi, bu la nit ñi gëmee votel la.
Macky Sall moom, xam nga, lekk ci ndab ba pare bëgg cee xëpp suuf, maanaam moom loolu la bëgg a doxee, te réew mi moom doxewut noonu. Réew mi jàmm la ñu xam, jàmm la ñuy dund. Bu xoolee la ko fal tey ba mu falu ba mën a yor réew mi, na xool nit a ngi ci ginnaawam bëgg a falu pour yor réew mi comme moom. Ni muy politique baaxul.
Mais quant à kaa leen manifester, kaa leen taal réew mi, réew mi suñ ko taalee suba suñu xaalis lañ ko defaraat. Moom muy taal réew mi suba suñu xaalis lañ ko, moom bu ñu ko faloon tey suba suñu xaalis lañ ko defaraat. Pourquoi mu bëgg a taal réew mi? Man je ne suis pas d'accord. Man li may wax jeunesse bi laay wax, jeunesse bi ñu conscient, ñu xam ne kenn ku ne am nga droit libre yor sa carte votel ki la neex. Mais quant à ñu lay woo nga dagg sa liggéey dem taalum réew, boo dee yaay perte, say waajur ay perte. Dama bëgg jeunesse bi xam ko, ku ci dee yaay perte, say waajur ay perte, Sonko du la fajal dara.
Affaire bi moom làng la rek, géew la rek. Ku ñeme, ku ñeme ñëwal ci géew bi, ku ñeme da ngay ñëw ci géew bi. Ousmane Sonko ay Mame Mbaye Niang mi ñuy wax da ko kar karu ko, Ousmane Sonko da dox doxam. Yaa ngi dégg, fii leader yi politique yi bëri nañ fii, xëy na dañoo ñeme ngóor si rek moo tax ñu commencé taqal ngóor si. Def nañ ko lu ne nag, amuñu ci moom dara. Nañu may jàmm ak salaam, la paix moom la ñu xam.
Kenn ku ne am nga droit gëm ki la neex, mais d'accord ma ci à ce que ñu demande à la jeunesse ñu dem manifester wala ñuy taal réew mi. Li ñuy taal ñun ñoo ko construire, ñoo ko moom. Sénégal depuis dama naan 1980 lay wax sax ba léegi, niveau bi mu ne da koo dépassé, parce que quoi qu'on dise, Macky Sall ñaari mandat yi mu fi defagul liggéey na Sénégal.
Di leen xamal ne réew mi ñoo ko moom. Bu paree affaire Sonko ak Macky Sall moom, kooku mënuma cee sori, parce que li tax mënuma cee sori mooy maanaam réew moo gis suñu borom day am nu mu doxee ci yow nga jot ci rek. Bu amul nu mu doxee pour nga jot ci keneen it noonu. Sonko Yàlla mën naa dogal mu jot ko, Yàlla mën naa dogal it du ko jot. Loolu moom lu ma leer la. Affaire yi li nga doon wax ci maanaam li Sonko bëgg a teral foofu, maanaam loolu man d'accord ma ci. Loo xam ne bu ko teralee ay doomi aadama faatu ci wala ñoo xam ne maanaam dañ ciy gaañu, loolu képp koy doxalit man du ma ànd ak yow ci loolu, parce que liy lor doomi aadama wala la kay gaañ man soxlawuma loolu. Mais nag vraiment ba pare gis nga affaire politique dafa xaw a doy waar. Macky Sall na xam ne nam defoon ba jot réew mii, noonu la keneen it def ba jot réew mi. Képp ku ci suñu borom dogal nga war koo jot, suñu borom dina ko teg ci sa loxo. Bu waral nag ñett ñuy reyante fii wala ñuy gaañante fii, loolu lépp jaru.
Est-ce que d'accord ngeen ci troisième mandat bi?
Xam nga ñun Sénégal, damay indi version bi fii Ousmane Sonko waxoon ak Barthélémy Dias. Ñoom ñoo toog ma déglu man les vidéos ne ñun politiciens yi lu ñu neex rek lañ xam, ñoom lu leen neex rek lañ xam. Ñoom xam nañ bel et bien que Macky Sall a droit à un troisième mandat, parce que Macky Sall dañ ko fal benn mandat bu 7 ans. Avant ñuy changer constitution bi, 7 ans yi bokku ci. Yow nul ne peut faire deux mandats successifs de 5 ans lañ wax, ñaari mandat 5 ans. Mais Macky Sall benn mandat 5 ans la defagul. Mandat 5 ans bi n'a rien à voir ak loolu. La ci des na conscience doomu aadama la. Mais bu fekkee dañuy wax dëgg rek, am na droit divulguer un second mandat de 5 ans, parce que ñaari mandat 5 ans la wax. Bi ñu changé constitution bi, mandat 7 ans bi bokku ci. Nit ñi nag bëggu ñoo dégg loo xam lañu bëgg a xam, bëgg a dégg liñ bëgg lañ bëgg xam. Mais bu fekkee dëgg lañ wax, Macky Sall a droit à un troisième mandat.
Ah, loolu moom réew mi duñ ko nangu. Loolu moom réew mi nanguwuñu loolu. Yaa ngi dégg, parce que moo taxaw ci conseil constitutionnel bi wax ko nit ñëpp dégg ko. Yaa ngi dégg, kon nañu may jàmm. Yaa ngi dégg, moom mandat troisième mandat moom jarul bu koy xëcc. Réew mi duñ ko may. Li ñu daj dafa doy sëkk sëkk. Nit ñi doyal nañ, dañoo dal ci Macky Sall.
Man la ma cay gën a wax mooy sëriñ si nga xam ne maanaam liñ ciy wax moo ma xaw a kii quoi, li ñuy wax sëriñ si, sëriñ si seen yoon ñëwu ci. Loolu moo ma xaw a métti ci affaire réew mii. Nan bàyyi sànni traage yi ñuy sànni traage ci askan wi, wax ju ñaaw yin fiy wax, loolu lépp jaru. Nan xam ne réew mi ñoo ko moom, te képp koo xam ne sunu borom dogal na nga war koo jëlit, kenn mënu ci dara. Képp ku mu ko war da jëlit du ko jël mukk. Nan bàyyi seen wax ju ñaaw ji ak jëf ju ñaaw ji nu fay def, nan ko bàyyi. Waaw, loolu moom xam naa.